Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah. Bis bu nu koy wuuji, Yàlla nu fekk nuy ay jullit dëgg-dëgg. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci li taxoon Yàlla di yónni ay yonent, seen lim ba la muy takku takku ak la jaar ca ñoom ci ay téere yuy firndeel ne mas nañu fee jaar, lenn rekk la, mooy wéetal Yàlla. Moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Foofu nag ay laaj dafiy judd yoo xam ne day laaj tontu ci saasi. Tontu yooyee nag day won jullit bi dëgg-dëgg maanaam aaya boobu yi. Tey bu ñu laajoon ana ki nga xam ne bu ñu demee ba cëgg desatut ci guy, ñépp dàq, ñépp tiit, ana ku ñuy woo? Tontu la mooy Yàlla rek. Ñii tukki di dugg fafal naaw xam nañ ci dara. Léegi nag mu toll foo xam ne da nga dégg ku nekk woo Yàlla ci aw làkkam, moom rek lañ ci yaakaar, ba sax ñu yore fafal naaw bi. Bu dee ñi koy dawal te di ay jullit, da ngay dégg ñoo subhanallah, subhanallah yu dul jeex. Waaye bu ñu laajee it ana ki nga xam ne su mbir demee ba ne kàkk, dara mënut a dox, ku ne dem nañ ca moom mu të. Danaa ci jël misaal ñetti léemu kenn ak wéradi, wéradi koo xam ne dem nañ ci fajkatub yaram bu nekk mu të dellu gannaaw. Ana fu kooka di delluwaat ak i bokkam? Ñoom ñëpp dañ naan Yàllaa ci des, moo ne Yàlla musu caa jóg, ñoo ko bàyyutoon xel rek. Moo tax Alxuraan ne daw leen ca ba ngeen di ami tànk jëm ci Yàlla. Yonent bi ko waxoon ak ñëpp, su ngeen ko defee sama jaan wàcc na, seen jaan wàcc. Wax ko rek moo ma war. Fa firru ila Allah inni lakum minhu nadirun mubin wala tajcalu maa Allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubin. Bu leen ko wutal kenn ku ngeen koy dendaleel, ndax kat moom bu tàllalee kenn mënu koo bank, waaye su bankee kenn mënu koo tàllal. La muy tàllal di ko jox nit ki kenn mënu ko ko xañ. Ci waxi nit ku ñuul sax léebu na ko, nee na kéwal li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar ni muy yeexe ab dox. Kéwal moom dawul sax, day tëb, waaye nee nañu li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar, ndax su loolu kàkkatar du dund. Kàkkatar mi nga xam ne buy dox day yokk ko ki. Waaye bi Yàlla di wane wéet gi mu wéet ca kam doon, jàngale na ca. Ku ko xam da nga xam ne lu taxaw rek niroog loola. Gëstukat yi ci xóotal seen ab gëstu nee nañ lañ ca seetlu ñoom, Yàlla xam la ca des lépp ak la ko jiitu. Yàlla daf ko koo aare ba am na ñu koy wër bëgg koo jàpp, bu duggee bu taxawee ci xob wu tooy wert ni moom, bu taxawee ci xob wu wow mboq ni moom, du ko gis ba di ko jàpp. Waaye moom it ab dundam daf cay aju, ndax la muy jàppit soo ko gisee mu dala yoot ca nam mel du gaaw a jàpp. Waaye ba Yàlla di wane kenn gum doon ci moom, daf koo defal làmmiñ ñu gudd woo xam ne day yuutu la muy jàppi, te kooka du gis ne daraa nga taxaw fe ba di ko fexeel. Kon boog bu tàllalee di jox nit kenn mënu koo bank, waaye bu bankee it dañ koy ñaan rek, waaye kenn mënu koo taxawal ne ko nangam. Ñaan lañ koy def, ñaan.
Koo mën a doon ñaan rek mooy tax a am ci moom dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel ci ak mat, su Yàlla jàkkaarloo moom ne ko neel nit ñi man ñii di wax ak yéen kat mënuma la mënaluma leen dara ci li ngeen di wuti ci seen àdduna sii, ndax su doon loolu man mi duma xëy di kañña, waaye leneen lu leen dëgg ma lit ñaan leen Yàlla mucc ci rek ni man. Ñaan bokk na ci ab liggéeyam, daana ci bokk. Ñi nga xam ne ñëw gannaawam it seeni mbind boo ci demee day mel ne lu ñu am rek ñaan ñaana leen ko jox, ndax ki ñaan kenn gënu koo wéetal Yàlla, ndax jàkkaarloo naa moom wan ko ne man yoruma dara te yow jeexaloo dara. Moo tax mu ne ci Alquran: inna alladina yastakbiruuna an ibadati, te fekk ak ñaan lañ ci jublu, sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Dema dem ba rëy rëy ñaan Yàlla, nee na ku ko def da nga koo déer mbagg, te su boobaa am na fu mu koy dugal foo xam ne bu fa duggee du génn, wala bu fa bala mu fa dugg wala bala mu fa génn bokk dana fóot ay sagaram. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Qul laa amliku li nafsi nafan wala durran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu alghayba lastakthartu min alxayri wa ma massaniya suu. Waaye newoon na ko it boo ñaanal nit dee ko ñaanal jàmm rek. Loolu ñun ñi ñoo ko moom. Yonent yi xamuñu def ab safaan, xamuñu di ko xalaat, sakkantuma di ko def. Waaye nee na ku ñaanal nit ko ñaanal jàmm rek, waaye boo ko ñaanalee leneen it yaa ak moom Yàlla leen bokk moom, te Yàlla indiwu fi nit ñi ngir ñu di leen alak ci li ñuy ñaan Yàlla mu di ko def ci ñoom. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Waaye bu ñu demee ci njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ma ka Yàlla doon wax naa ko lu la dal bul ko jéem a diis kenn ku la koy tegal ku dul Yàlla moo ko man. Waaye lu ñëw ci yow it bul ci tiit kenn ku la koy xañ, kenn mënu la koo xañ. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Am na yaar yoon yu niroo. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, ak wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir. Loo gis mu ne fi barab rek moo ko fa def, te bu ko fa téyee kenn mënu ko fa jële, sakkantoo mu di ko fa riig nag ba mu dëju fa. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di waxal ci waxeen woowu, ana keneen koo xam ne doo yonent bi nag ni ñun ñi. Kon li ñu war mooy ñu wéetal Yàlla, fab suñ mbir yépp teg ko ci loxoom, tey sabablu lees war a sabablu, tey ñaan Yàlla, ndax lu sotti moo ko sottal. Te gëm na nag lu Yàlla rek ak neen la moo ko wax. Dalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Da ngay dégg ci jamono ku ñu takk taxawal ne ko dogul ñu ci nangam, ca saasa mu daal di gis boppam moom it daal di dogu fa saasa, te moo gën a xam ne la muy dogu xamut ba xam moom détail bi dana ci jóge waaw wala déet. Yàlla moo ko wax, kenn xamut fu ko dee di fekk. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mu daal di dogu. Léeg-léeg it benn muy dogu loo xam ne day neex nit ñi lool, la ko bëgg dégg lay dégg, wala boog muy loo xam ne dëgg nit ñi te bëgguñu koo gis, mu ne dogu na ca moom, du ngeen ko gis. Te am na ci ñu dogu ñoo xam ne loolee mooy ñëw faagaagal leen ñoom, xanaa boobu gisuñu ko woon, xamuñu woon ne dañ cay bokk. Nañ bàyyi lépp ci loxol Yàlla. Ay yonente ñu ne yoo xam ne tëkku nañ leen tëkku bu nekk, teg nañ leen natt bu nekk, waaye taxut ñu mës a saalik. Saa su nekk dañ naan Yàlla Yàlla Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ñëw ci waay ne ko yëral ma ba xam luy xew suba, waxuma la nga di ko gëm a gun, waaye boo ko waxee mu dégg rek tax laa jóg, nee na mën ngaa julli 40 fan yoo xam ne Yàlla du ko nangu.
Ndax julli ga amalatu ko njariñ, ndax teewluwu ko, am na keneen ku mu fop teg ko ci kanam diggante kanamam digganteem ak borom bi. Te ab xakim nee na woon yaara ngi ne yoo xam ne saa boo ko waxee moom tàmbali naa tey ci say mbir. Saa boo bëggee lu ko neex ba ne kay ma dogul la, nee na tàmbali naa seet ci say ay mbir ba xam yow mii yoway kan. Ndax nee na kaay ma dogul la mooy kaay ma poñeel la Yàlla mar dem si, kaay ma poñe ko ci lu mënutuloo def. Waaye kaay ma seetal la ko itam ba xam bala nga cee dugg it, nee na mooy tàmbali naa tey ci say mbir, ndax yow da ngaa bëgg a yër la Yàlla làq te waxagu ko. Di yër lu ñuy làq te waxaguñ ko nag nu muy tudd? Bu dee ñun nit ñi la koy def ci ñun am nettalikat. Waaye nee na ku ñëw ci kooku ma wax léegi ne ko yëral ma ci, xoolal ma, mu wax nga gëm ko, nee na kooku weddi na mboolem lu yonent bi mas a indi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu arbaina layla. Ci beneen riwaaya, man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Te alquran nee na ku doonub jullit ba yàgg mu bëgg a teg jéego yoo xam ne day gàkkal li yonent bi andi woon, Yàlla waajalal na ko fa mu koy dalal ba noppi. Wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne balaa ñoo àgg ci loolee, falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Nañu moytu buñ ne yonent bi nee na ñu ne ah waaw, waaye ndax loola Yàlla du ko néegee ëllëg. Lan ñu cay teg jëfandikoo na baatu fitna. Fitna nag neexut a misaal ci suñu làkk. Bu ma ci jëlee bu yomb, ku dem ci néeg boo xam ne bii kam fa fekk moo ko fa woolu te sañ na ko woolu tam fonk ko lool, ruum ba bari ay fel lool, loola benn la ci fitna. Mënut a jékki-jékki jug ndax cër ba mu jox kooko, te fel yi moom xamuñu ko di woo, xamuñu ko di woo woo. Wala sax lu gën a néew fitna ay fel, ay ngootoor rek moo yooyu nekk ci ganaar yi di dox te doo xam boo ku neex gët moo ko mën a gis, waaye day mel ne àdduna sépp a dox ci sa yaram. An tusibahum fitna, loolu ci àdduna la. Di wutandoog nit ñi te du am dara, di kër këri, di am lu ne gàññ, kii di du am dara, kii di am lu ne gàññ te du xam fu mu ko jaar te mënta toog. Aw yusibahum adabun alim ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla xiir bañ wéetal ko ci lépp te bàyyi ko ak suñ mbir ci biir ak ci biti. Yàlla na nu boole ci ñi nga xam ne bu ñuy dekk ëllëg ci suñ biir bàmmeel, bu ñu laajee kan mooy Yàlla, ñu ne ko subhanahu wa taala. Kan la yónni woon ci yéen? Ñu ne ko Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin.